Ban gis-gis nga am ci loolu? Sur le plan juridique également, dégg nga li nga xam ne moom la ci wax que ne bi ñu ko naree ubbiwaat aussi, soo moytuwul dina jël temps yu bëree bëri. Ma toftal ci question mooy: est-ce que dafa am ñu Ousmane Sonko di rëbb par rapport à cette affaire bu di les commanditaires?
Bon, élément Bart. Dee walaay sànq li nga wax. Sonko inde bee ko suus ni mu la suuse, ay kemam rek ko topp, ñi am jom ci réew mi rek ñu mu àndandoo ak yow. Gis nga li nga wax nii, démb bi ñuy interview Lamine Daaru, bi ñuy bale, bi muy wax ci mbalit mi, daf ko def coloration ak justice. Man la même chose. Bi may wax ne li ñu buubee fii, tout se recycle dans la vie. Amul lu bon. Ñun ñii sax bu ñu dee, li ñuy wax matière organique lañ, loo xam ne ñoo garab yee ko bokk ak bàyyi ma yeeg yooyu yëpp. Gis nga pétrole bi ngay gis nii ak lenn ci gaz bi ak yooyu yi ngay gis, yàgg bu ñuy yàgg ñuy faatu dugg ak yeneen matière organique muy garab yeeg yooyu yëpp ba dem ba ca dar ba ca suuf, mooy mujj soppalikuwaat nekk gaz ak yooyu. Gis nga ko, moom la ñuy tey, moom la ñuy jël di ko utiliser comme pétrole, di ci def suñu carburant ak yooyu, wala gaz bi di ci doxal. Tout se recycle. Même ñi bon ak la ñuy yóbbu te moomuñ kooku mën nañ ko goqi. May wax bay jël ne mu ngi mel ni suuf si liñ jële fii tey, boo ko yóbbu woon ci tool yi mu nekk tos dundal gàncax gi. Ñiy sàcc it c'est la même chose. Benn la. Bon, sànq nag dama dégg li cuun di kii ba maa ngi naan ko est-ce que mën naa nangam ak nag may ba moo tax ma bàyyi ko noonu quoi.
Oui.
Bañ ci woon a tontu, mais dama dégg mu ne ministre de moom tuddati de finance ba ne APR la woon.
Non, daf ne ministre bu gën a am doole.
Waaw,
Waaw.
Mu ne
souverain de ministre des finances.
waaw, loo ci wax?
Ba wax ne rakkam ak nga ne APR la woon. APR la quoi.
Ministre finance la. Man li ma wax dafa leer, dama ne.
Waxaat ko, mu ngi nii kay noté naa ko.
Bàyyi ma li nga bind wax, man xaw ma li nga bind, li ma wax laa xam.
Ma ne yow wax nga ne ministre des finances.
Bàyyi ma laaj ma ma tontu kay, ma répété ko après nga jàpp ko.
Bismillah.
Dama ne am na ministre boo xamante ne mu ngi ci nguuru Bassirou Diomaye Faye président, ministère bu mu am bokk na ministère yu ëpp doole. Sans ministère boobu benn ministère du dox, sans ministère boobu réew mi du dox.
Muy ban?
Ma ne kooku mooy ministère des finances ci budget.
Muy kan la?
Ah, Cheikh Diba moom.
Cheikh Diba. Kan la?
Ministère des finances laa la bëgg a expliquer.
Non, kan la?
Mooy le budget, le docteur Abdourahmane Sarr.
Oui.
Sarr mooy APR.
Voilà. Mais pare gu ma sëriñ bi, dama ne am na rakkam laa wax, rakkam boobu moo géroon ministère boobu. Kooku mu ngi ci, mais loolu laa wax.
Non, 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 waaw, d'accord, loolu bon.
Non, kon kay bul jaxase, waxuma la APR la.
Waaw, d'accord. Non, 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 pas jaxase. Non, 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 da nga ne am na benn ministre bu ci nekk daal ñëwaat.
Voilà, yow yaa juum. Déet, déedéet, waxuma loolu da, non non, j'ai pas dit ça.
Non, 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 xaaral non, waaw, d'accord, d'accord, waxoo loolu.
Non,
Waa baax na.
Dama ne kenn ci kenn rakkam
oui.
Waa baax na, waa
Non,
moo nekkoon ci ministère boobu, kooku ci Macky
baax na, baax na,
voilà.
Sall la bokk.
Yow cité woo sax ministre
waa baax na.
Docteur Oulimata Sarr laa la bëgg a expliquer, c'est
bi?
Waa
la petite sœur au docteur Abdourahmane Sarr, loolu laa bëgg a expliquer.
ok,
Oui, très bien.
Léegi nag comprendre nga?
léegi ndey ak baay. Waaw, non, non, loolu moom yaakaar naa ne Barthélémy Dias ak baayam képp kii bokk na fee, loolu
Voilà, bëgguma woon tudd tur pour nga comprendre.
Jean-Paul Diaz.
gën a jege.
Oui.
Non, c'est pour dire que am na relation, am na proximité.
Beneen bi, non, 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 pour wax la ne benn kay Serigne Gueye kooku moo ci nekk APR ñëwal.
Oui, ok.
Xam nga da ngeen ni boole lu bokkut.
Oui, ci affaire Adji Sarr bi, oui.
Abdoulaye Daouda Diallo même bu xamante woon ak Ousmane Sonko, Abdoulaye Daouda Diallo lan la def ci mbirum Ousmane Sonko? Lan nga dégg mu wax ko ci wax bu ñàkk fayda wala wax bu bon comme ni ko Antoine li ci Antoine joué? Xam
Est-ce que gis nga ko mu ñaawlu ko publiquement?
waa non, man waxuma ñaawlu wala bañ a ñaawlu. Non, non, da nga may xam nga interpellé ba loolu leer, da nga may may ma yeggali li may wax.
Ah déet. Non, dama yaa ma laaj, ma laaj la
Xam nga man bi ngay wax benn instant dama la non, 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 mais interpellé xanaa du
mais ça yaa ma interpellé.
Thioune, c'est bon, ouais.
nekk xanaa du nekk tout man li may développé lépp.
Mais su waxee ndax wax na ci mooy question la.
Laaj naa la, préciser nga li nga wax.
Thioune, c'est bon.
Xam nga
Waaw,
Waaw, c'est bon léegi.
man nag bëggumay tooñ quoi.
Waaw, allez-y,
tooñu ma la, yaa ma interpellé, yaa ma ndax wax na ci dara, may la déedéet, mais waxu ci dara, noppi na.
Non, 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 si non, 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 waaye mais laaj naa la, yeggal nga foofu. Maa ngi dem feneen léegi di wax di dem ci fi ma nekkoon.
Tey moom xam naa ne tey du ngeen ànd añi quoi, parce que tey
Non, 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 soxlawul, mais problème bi mooy ni ñu ko bëgg a defee man wax dëgg yàlla bëgg naa débat bi jaar yoon, même bu dee ay nit ak may taxé de bavard, pourtant bu nit dee wax du ma ci dugg.
waaw, allez-y. Waaw. Waaw. Non, damay tooñ rek sax.
Waaw, non, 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 man aw ma ci problème, mais damay wax rek man am naa mat goo xam ne bu nit di wax du ma ci dugg.
Waaw, allez-y, waaw. Waaw, jégal ma kon, pardon, pardon. Waaw, waaw, c'est vrai, waaw.
Bu nit di wax dama lay bàyyi pour débat bi am serein, kenn ku ci nekk jàpp fi nga jàpp.
Waaw, tey moom noppi na, waaw. Waaw, waaw, noppi na, waaw.
Bu ma la ñaanee ba ma ne ndax man nga maa may bi mu nee pat
Waaw, allez-y.
Waaw, loolu moom maa koy témoigner.
waxuma ci waxam. Interpellé naa ko, wax na ba pare na ma bàyyi ma wax fi ma yeggal.
Waaw, bi nga ko ñaanee mayul la, da ngaa noppi. Voilà. Ok,
Damay wax ne
Waaw, yeggal, yeggal.
léegi mbirum Adji Sarr bi.
comparaison bu ñu koy def dafa war a yanu maanaa. Mënoo jël tey Antoine Félix Diome bi jël nit ñi di leen toroxal, wala benn nit boo xam ne tey yaa ngi jóg di wax Ousmane Sonko comme tey benn jéegi ba wala ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñooñu, même bu dee Daouda Diallo waxut pipewut moo wala nangam ak nangam, mais au moins jàpp na njàmburam. Nit du mas a dégg lu mu wax Ousmane Sonko wala lu mu ko xas. Matar Ba mii tey bokk tey ci ñi doon set setal wala nangam nangam, kan moo mas a dégg mu ñëw taxaw wax ci yooyu noonu?
Ok.
Serigne Gueye Diop mii ñi dugal mu nekk APR tey ñu xam yóbbu ko commerce. Loolu moo lay xamal ne mbir mi nekkul par parloo. Te pourtant bi ñu jëlee Serigne Gueye Diop kenn waxu ci, ki neen ki nekk secrétaire à la présidence, ñetti poste yi ñu njëkk a tabb Benn bi, kenn ki moo nekk Pastef, ki ci nekk Diomaye président la bokk, muy Mary Teuw Niane, bi ci des ku bokk APR la.
Ok. Ok.
Kon problème yooyu yaakaar naa di ñu ko waxal bu dee côté affaire am d'état ci Pastef la fekk baax, projet bi ci la fekk baax. Léegi nag ñene woon fang bon def yëfi kii taxaw naaw fekk di sosal nit ñi, di maate sénégalais yi, di leen toroxal. Beneen bi léegi nag mu waxaat lu gën a garaaw, amnistie buñ ko doon indiwaat, kenn ku ci nekk président da nga ko ci teg, ñeneen ñi da nga leen jàpp ñi wala nangam nangam affaire yooyu. Mais amnistie boo koy indiwaat, président waa d'accord fi mu nekk dafa def 6 mois, ñu defaat leneen loo xam ne du yoon. Même bu doon tey président yoon dafa def sax ñu koy topp tey, da nga ko ciy kàccet. Ousmane Sonko dafa am contumace, ñeneen ñi nga wax yépp dañ leen a toppee loo xam ne ni tey jaaduwul ba amuñu woon pour di fa nekk. Beneen bi mooy mën nañu def projet spécial comme mars, comme Guinée boo xam ne pour 28 septembre yu demee noonu, parce que yu mel nii procès dafa am ay procès spécial yoo xam ne ñooy gën a dëppoo ak yi, parce que dafa am benn problème booy régler boo xam ne mënoo ko régler noo ci tribunaux yi comme ni muy demee nii.
28 septembre.
Par exemple ni muy demee nii nga wutal ko pour xool kan moo ci defoon lan ak kan moo ci defoon lan. À la limite sax du pour sax tëj nit ñi wala nangam nangam, mais kenn ku nekk xam suñu taxawaatee di baale ñu baale, kuy baale nga baale, suñu xoolee xam ne kii lii mu def yeyoowul baale, duñ ko baale. Kon gisuma lu mënta nekk. Xam nga wax ji mooy.
Mais xam nga loi d'amnistie daf fi jaar comme ni ko.
Waaw, non, dañ koy dindi.
Docteur Voilà.
Loi d'amnistie moom dafa war a dañ.
Ok.
Léegi bu dañee ba pare, ba set, lan mooy am après?
Oui.
Teg procès spécial boo xam ne dafay jagoo lee ak lépp lu ci aju, nga tàmbalee ko kan moo def lan ak kan moo def lan. Dëkk bu bëggee màgg am na yoo xam ne bu ko ganee nekk ci kiyam rax ci dundam, dafa am yoo xam ne daf koy régler, évacuer ko, sinon histoire da koy continuer di bind. Loolu ay nit dañ naan la lii ah amoon na fi nangam nangam, parce que impression bi muy jox nit ñi wala ñeneen ñi nga xam ne ñoo ñëw dañ naan lu la neex kon mën nga cee def, après ngeen doxee daal di kii. Loolu moo tax procès yu mel nii baax. Kon suñu ñëwee tey ba nga xam ne yegg si nañ fii ak li premier ministre wax démb, mais loolu moo am solo.
Oui.
Xam nga dama jàpp ne sax ay procès man affaire mars ak Cour des comptes ak rapport Cour des comptes ak rapport OFNAC ak yooyu yëpp mooy li fës ci ñun ñu koy gis.
Oui.
Mais li Macky Sall def ci réew mi te buñ ko toppoon mu gën a garaaw fuuf. Rey nit moom leneen la, mais ci côté yeneen yi laax yoo xam ne xamoo ko, yooyu tey moo gën a yelloo tey teg tey dekkalaat beneen kii comme liñ remplacé. Non, du ma wax CREI yi sax, am na lu ñu ko remplacé te Macky Sall matérialisé wu muy dem.
Pôle financier.
Pôle financier boobu.
Justement, oui.
Loolu dafa am solo tey. C'est que Macky dafa dem, xam nga nit ki bu bonee ci xolam ba mbon gi laan di dëgg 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 dëgg, dafay mujj manifesté wu wala jàngoro rek nekk ci biir ba mu yàgg doo génn ci bitti. Loolu mooy rapport yi nga xam muy ay OFNAC ak yu demee noonu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yaa ngi naan 1000 milliards wala nangam nangam. Sénégal ñii liñ fi tojee tey boo ko doon ubbi ñëw képp ci premier dossier bi Macky Sall njëkk a def lu dul yoon bi mu njëkk a defee haute trahison doublé de délit initié. Loolu yaa nga ca juin le 8 juin 2012 fa nga tàmbale muy rapport boobu am ci diggante Nguy Ndiaye ak Aliou Sall ak Franck Timis ak Macky Sall. Fa la Macky Sall commencé teg. Loolu lu ñu war a régler la te buñ ko kiyee yu bëree bëri dana feeñ. Beneen bi muy alal.
Mais loolu dafa wax ne foog ñu bale la justice, comme ni ko waxee tout à l'heure.
Non, bien sûr.
Bu ko defee s'il y a des poursuites, parce que dafa jàpp ne dafa am ñu si lié ku ci mel ni peut-être il n'a pas cité le nom, mais quand même xam nañu ñoo doon dossier yooyu.
Bale weesu. Non, bien sûr, tey am na ci ñoo xam ne procureur yoo xam ne wala ay juge yoo xam ne tey ci mbir mi pour ñu teg leen fi.
Waaw.
Bon, xam nga looy def yóbbu jox nit ki kër gum amul woon, wala nga jékki-jékki mu yor train de vie boo xam ne loolu dafa doy waar.
Ok.
Nga xam ne am na kër yoo xam ne boo demee ba man am na ci koo xam ne tiim naa këram yaa 4 jours bi ma taxawee tiim ko ni mu mel ci benn cité bu siiw fii boo xam ne daanaka ña fa dëkk bariwuñu, dañ leen di wàññi. Foofu la fa dëkk ci kii lu leen fa teg. Aliou Ndao mi amut kër gu mel noonu, lu tax amu ko? Yaaya Amadou Dem mi ñu sànni fële ci kuur bële amul kër gu mel noonu, lu leen ko jox? Yooyu yëpp dafa nekk ci biir te loolu lu ñu war di régler la. Kuñ ci ger ak kuñ ci gerut ak yëpp dafay am. C'est des dossiers yoo xam ne nii tey Man li ma ci xam ak li ci keneen xam, li ci président de la république xama ko raw fuuf, li ci premier ministre xama ko raw fuuf. Moo tax nit ñi nañ maye temps tuuti, danañ comprendre.
Kon daal dafa am cible yuñ ci wala?
Non, non, du question cible, déedéet.
Parce que am na ñu doon tudd dans l'affaire Adji Sarr que ne ñoo commandité, ñoo def nangam et tout.
Non, dama ne non, mais yow conspiration boo xam ne yow dañ ne la Mouhamed Mbaye moo dem xamante ak ndaw si wax ak waaja ñuy wax Mathiam, Mamour Diallo nekk ci.
Oui.
Dama ne la vidéo 18 minutes boobu Mamour di wax, Adji di wax, loolu ku ko mën a jël, xam nga man dama ko mosoon a wax gars yi ca ba Mbaye Mbaye génnee ay audio yu dul jeex ak mook Cheikh Bara boobu.
Audio, oui, c'est ça.
Man comme Cheikh Bara laa gën a xam, ma ne ko li ngeen di def nii, yéen a ngi nar a may juge bu nar a tëj dossier bi, yéen a ngi koy may lu mu ko defee. Mu ne ma ma ne ko dafa am audio 18 minutes boo xam ne kenn mënta laam-laamee ne Mamour Diallo ciy wax, kenn mënta laam-laamee ne Adji Sarr ciy wax, muy wax muy tontu, loolu dafa leer. Mais Adji Sarr ci boppam ñëw sexal leen ay audio yoo xam ne moo naan la Ahmed Khalifa Niass def na ma nangam wala Bougane tëddee na ma wala nangam nangam, nga gëm Adji Sarr mi nga xam ne bi mu giiñee Sonko da nga ne day fen, mais mu giñ keneen nga ne wax na dëgg. Quelle contradiction! Ma ne leen idiot utile la leen gars yi nar a def. Léegi bu ngeen jëlee seen 20 audio yeeg nangam, ñu boole ko audio 18 minutes bee nga xam ne kenn waru ko laam-laame, juge booba ba koy jëli ëllëg day mën a jël yëpp daal koy sànni fee ne du ma ci déglu benn, parce que dootul amati sérieux. Moo tax parfois nga yaakaar yaa ngi jàppale nit. Chaque fois bu may wax ne mbir mi xeexu xel la, maanaam ñi ci xaw a roy Ousmane Sonko tuuti ci xeex bi mooy di demee seen bopp. Am na ci ñoo xam ne def nañ ci lu rëy nag, mais parfois même arme bi affaiblir procès bi mënoon wala mënoon koo yàq sax, ñoom ñoo ko joxe te sans ñu yëg ko. Xam nga moo tax parfois boo jàngatee mbir mi mënut a ñàkk a leer, parce que Sénégal dafa soxla benn départ. Ñun amuñu namuñ lu bari. Xam nga justice tey dénk nañ ko ku ko mate, muy procureur Ousmane Diagne, ñëpp xam nañ ko. Bis boo tegee ak lii ngay def tey ci lël bi ngay def ci justice, bari na tey ñu bari di wax naan waaw mënoo def ci leen ak justice mooy loo xam ne bu réglé justice sociale, maanaam ki nekk ci santé bi, ki nekk ci mbay mi, bu maandu amee ci dëkk bi rek lépp day jaar yoon. Moo tax lépp dafa reposé wu ci justice, moo tax dañ ko war a ñoŋal, déglu ci ñëpp nag, parce que boo dégloo ñëpp bañ pare ba jox la président am na ci loo xam ne ak yeneen expert te du ñee rek sax, non, ak kii bi nekk en ligne, kenn ku nekk di wax.
Oui, loolu moo waral ñu def assise justement, oui.
Am na ñoo xam ne tey bokkuñ ci lële, mais am nañu xalaat boo xam ne tey buñ ko ci defee dinañ ne ah lii kat baax na.
Oui.
Procès 28 septembre boobuy am Guinée, mais loolu bu dee exemple boobu jël nañ ko ci affaire événement mars 2021, mais loolu day am solo parce que kenn ku nekk dana taxaw ñu laaj la lan moo ci nangam te du tee réew mi dox.
Oui. Mais loolu na jël temps de ça ah pour ñu boucler enquête yeeg affaire yooyu noonu.
Non, mais dama ne la bu dee ma ne bu dee jël 10 at na ko jël. Xam nga wax ji li ci am solo mooy te bu boobaa yéen da ngeen gën a mën a jaay, parce que bu affaire yi di am actualité nga invité juriste yu mel nii sëñ Thioune ak ay Pape Moussa, mais day gën a am matière yéen journaliste yi wala nangam ak nangam, loolu rek déjà leneen la ak leneen.
Ok. Oui, mooy mu leer.
Ñun tamit ña nekk ca culture ñu res loola, koo xam ne dangaa dem ba mu yàgg nga war a cee ñëw témoin wala nangam, ñu bala nga ñëw wuy si ne nangam ak nangam. Après affaire yi li ñu bëgg a tegal naan ñu loolu doo liggéey. Justice bu jaaree yoon, man dama doon wax biñ ñu daan téye, dama ko mas a wax fii, mooy boobu bi sama maam gaañoo, sama maam ji jur sama yaay, may ñëw di dugg kër ga ñu téye ñu ne ma du dugg.
Oui. Oui.
Ma ne ko ci kër gële laa jëm ci, mu ne ma non kon fii ngay gaare. Ma ne ko man Touba laa jëm, moto bi dama koy gaare ci parking souterrain bi pour jël oto bi dem. Mu ne ma déedéet. Ma ne ko damay dem ba benn waay bu nekk ci ñoom doog a nand ñëw wax ma ne ma naa dem. May dem, waa ji naa ma non mais boo waxee kon, ma ne ko sëñ bi damay dem. Mais après bi may expliquer waa ji, ma ne ko fii Macky Sall waroon na sax am procès fii ci tribunal bi dem di wuy ji te dara du xew dans un état normal, noonu la war a
Dara du xew. Vraiment,
Oui, oui.
demee.
vraiment, voilà.
Mais benn gand ga lay na ñu
Waaw.
Waaw, vraiment.
baare mbedd yi, yow commencé à minuit, ñun dafa mel ni ñun dañu doon bunkeriser fi ñu dëkk. Mais loolu ku manque de sérieux rek moom mooy def loolu, ku tegutum njub loolu mooy def noonu. Président Diomaye keroog bi muy wuy ji fii, est-ce que dañ ko defal cortège bu taxaw di baare nit ñi comme ni mu daan mel su Macky Sall? Non, da nga gis alkaati yi taxaw, mais duñ la lijjanti, day nekk ci biir kii, même buy xëy ñeenti oto koy topp, benn motard, benn ambulance.
Oui. Wallaay.
Dafa tax est-ce que mos ngaa gis kenn ñu ne la président Diomaye ma tee xëy?
Loolu mooy état, lépp dafa war di dox, même bu justice doon am. Macky Sall rek moo ñëw di def yii nii ak yu demee noonu. Justice bu dee am jaar yoon, ku xëy xëy vaquer say occupation, ku justice ba ñor,
Am eggate lépp.
Wallaay wallaay.
Justement.
ku justice ba ñor, xoolal nga dem fa ngay dem. Xoolal jouru Bah Diakhaté avec li ngeen di wax ni yëpp yëpp, ñan ñoo fa doon def live ak ña combien de vues lañ doon am?
Vraiment.
Tous, parce que nit ñi ñi ngi ci yeneen. Biñ paree lañ déglu affaire bi pour.
Waaw.
Keroog gis naa la fa, gars yi ne lu la fay wut ñu ne.
Non, man foofu laa dëkk te dama soxla woon, man dama soxla woon pour dem xool comment ça marche.
Ah ok.
Waaw way.
Bi ma demee xool, man dem naa, biñ may laajee samay impression, ma ne leen pour commencer, yéen journalistes yi, ni ngeen ma amee di ma laaj nii képp, bu njëkk bu ngeen ko daan def da ngeen di làqatu ci ruq yeeg pour man ma am ma réagir wala dara. Ma leen tey fii, mais daaneelu ma, xaw ma policier bi da doon déglu rajo, xaw ma fekk ñuy interviewer benn APRiste, mu ñëw ne journaliste yi non, da ngeen di bàyyi ba avocat yi génn ngeen jox leen micro, mais du kuróom ngeen talal. Mais ma ne policier bi, ma ne ko yow du yow yaa war a taxaw di wax journaliste yi ki ñu war a jox micro ak ki ñu ko war a jox. Bu ñu taxawoon làq tali bi amul problème, nga ne leen yëg leen, mais ki journaliste di jox du yow. Ñëw ne journaliste yi bu ngeen bàyyee nii bañ yàpp leen day continuer, te kii lii kenn defloo ko. Seefam ñëw laaj ma, ma ne ko dafa def lii ak lii ak lii du yoon, mais après ñu bàyyi leen. Parce que loolu mooy nit ñi war nañu mën a vaquer seen.
Vraiment vraiment.
Yow da nga fa ñëw pour sécuriser àttekat ba ñëw fa pour àtte. Gendarme yi surtout, xool gendarme, est-ce que da nga gis ñu am problème ak foofu? Daanaka néew na, mais faaw nga ñëw comme ceena nga jàpp njool njool ci kaw wala nangam di jaay ay surtout ay xale yu ndaw nga leen di jéem a réprimer wala nangam. Loolu ci temps wu Macky Sall c'est révolu. Maa man li ma wax, man yaa 8 minutes la ma bëggoon a fen loo, ma ne ko nag du ma fi fene, boo amee kuy fen du doon men keneen lay doon. Parce que tey li ma wax noonu dëgg.
Mais est-ce que ça
Te
Mais
ah
pourtant keroog ñëpp mujj nañ def seen liggéey. Fi mu taxaw naan territoire bi wala nangam, yow foofu yëpp ñu ngi ko baare, teg fa ay poto yu def nii, nga xam ne yow ci waaw, nga xam ne yow léegi kiy wax nii lay waxee, amul ñeneen ñu toll ci ginnaaw, ban fan lañ la déranger.
waaw, dafay am ay barrières yu teg foofu justement, way. Ok.
Mais faaw nga jéem a nekk di réprimer nit ñi comme ça ñu ne voilà lii ngi doon am du rupture wala nangam la.
Mais ça, est-ce qu'on peut parler que sortie bu ñu romb daal que ne Adji Sarr daf ko war a def, jàpp ne aussi l'impact ci sortie wu kii?
Non, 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 loolu du dëgg. Man gisante naa koo xam ne xam ngeen ko, day ñëw fii daanaka yaay la ci bi mu ko nee na aji woo na ko ne ko loolu du dëgg.
Oui.
Déjà man xam naa ne même bu dul loolu sax xam naa ne loolu mënul nekk. Même bu dul non, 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 damay la woo France jamono yi tal na leneen lu may andil Sénégal benn problème.
Ah mais nee nañ am na chaîne bu ne fii ba ko war a teg sax affaire yu mel noonu de. Tendre ko micro. Ok.
Maanaam dara lu muy bàyyi loo xam ne même bu doon am tey benn journaliste dem jël Adji Sarr interview mën na nekk, mais dugg ci complot comme ni ñu defoon tey ay seenu français ñëw ñu koy maquiller di ko salami wax, maanaam di ko dicté, muy taxaw di wax waxi dofam yooyu, avocat bi taxaw di wax ay Leral TV ak xaw ma yan seen nangam nangam, nga xam ne loolu yëpp mise en scène la.
Ok. Ok.
Loolu kan moo ko xalaat?
Ok.
Journaliste tubaab yi nii maanaam bëgg nañ xaalis wala mais duñ dugg ci loo xam ne daf leen ridiculiser.
Ok.
Parce que journaliste avant dara sa réputation mooy tax ngay jaay. Yéen a ngi nii li fi nekk bu dul woon sérieux ñaa am lu mat plus de 2000 personnes yu lay seetaan. Boo doon wax wax ñàkk fay dañ la seetaan fii. Mais lan?
Gars yi saaga dañ leen di seetaan de. Ma ne gars yi saaga nii moom la gars yi di gën a laaj de.
Waaw, non, loolu beneen loolu ñaar loolu saagakat yi la.
Loolu beneen kii waaw.
Non, loolu fi may wax mooy li ngay wax, maanaam nit ñi sax ñi ngi jóge foofu.
Waaw. Oui oui.
Ñooñu ni ñu daan def di am ay autant de vie, mais mi ngi wàññeeku.
Ok.
Sénégal yow bu njëkk lan ngeen daan tooge fii? People képp ngeen daan toog fii di wax politique, daanaka duñ la doon lijjanti. Man maa ngi nii Royal, sama équipe bu mag bi, maa ngi lay sax félicité waale. Bi ñuy kii démb seetaanuma ko, maa ngi ci leneen.
Maa la ko wax.
Te pourtant ay temps daf ma daan yëngal.
Waaye.
Nit ñi jóge nañ foofu, suñu alalu réew lañ gën a teg. Kon man li gars yi di kii, xam nga tamit wut ay impossibilité di ko teg fii, faut être xusma ñàpp comme Macky.
Dafa changé daal.
Affaire justice man la baare.
Oui.
Fii nit ñi dañuy xëy, yoonu tribunal mi ngi ne nit ñi dañuy xëy, ña fa bëgg a dem dem fa,
Oui.
Dem wuti seen kayit yoonu kii
Justement, ouais.
ña fa bëgg a seetaani salle 4 baa nga ne day ubbi, daanaka mën naa def 3000 personnes.
nekkoon voilà. Voilà. Jeex na tàkk wilaay waaw.
Boo jëlee lépp lépp nëkkas ci kaw geeg yooyu yëpp wala dana ko jege.
Jeex na tàkk.
Ku bëgg a seetaani demal seetaani, ku bëgg a wuti këyit demal wuti këyit.
Waaw seetaan yi. Ku bëgg a wuti kayit demal wuti kayit.
Bu ñuy seetaanee, bu ñu tëjee ba salle bi fees, danañ bàyyi ñenn ci hall bi.
Kayit dem sa yoon. Waaw. Waaw.
Mu jeex quoi.
Bu hall bi feesee, bu demee ba ci mbedd mi nekk fa, fekk sénégalais yaa ngi bëgg a seetaan nañ dem.
Waaw.
Te boo commencé def dana dem mujj gi, xoolal nit ñi seen roño la ñuy koj affaire yi di ko dund parce que ñu
Ok.
Képp.
ngi ci seen beneen liggéey. Mais boo xëyee commencé teg takk der yi naan kii jaaral fii wala kii defal nii, loolu mooy indi ay voilà maintien rek.
Wallaahi. Ba si suñ jigéen boobu noonu lañu ko jàppee woon. Maintien rek. Dugg ci salle bi bind maintien rek ñu jàpp.
Waaw, loolu
Falla Fleur, Falla Fleur.
Faala fleur.
mooy indi ay burtu burtu. Mais boo ko defee tey dans la règle de l'art,
Billaahi. Laar.
Ok.
koo xam ne fauté nga, nit ñëpp dañuy xam ne fauté nga. Seytaane gi ñuy def tamit di défendre l'impossible tamit baleen ko, loolu baaxul.
Kan mooy défendre?
Surtout ñaari journalistes yi fi wax lu yàggul seen ay bêtises, nit ñi woolu leen, nit ñi woolu leen, ngeen bëgg a def indi tous les problèmes du monde.
Ah ok, l'affaire Kandé, way nañ ci way.
Te woolu képp la. Yéenay kan ba bu ngeen juumee duñu leen woo.
Jërëjëf.
May wax ñu naan dañ ko waroon bàyyi nag correct. Yow yàlla tere, mais sa doom boo ko yarul mu génn këppu njaay jàmbur wala mu tuur yàq oto jàmbur, kooku yóbbu ko ci yoon. Ndax bu ñu demee police da ngay ñëw naan ko non, man maay papaam, bàyyi leen ma, man maa ko waroon a corriger. Nañ bàyyi seen tappale yi.
Jërëjëf.
Doomu diw.
Merci.